Min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. La xawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Sadid lisaani nawir janaani shafi amaani wasid baraa'i wa dammiran kulla ahdain tudur bina qabla alwusul lina yallahu yallahu. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax ci mbooleem tuuru jëwrin yi nga xam ni ñoo fi teew yëpp te jiite ay kuréel ci biir dëkk bi. Waaye ji jël sunu nuyoo ak sunu siyaar ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Comme ni ko jëwriñ ji daaneel kàddoom waxe léegi ci li nar a xew Thiès wala jëmm ji fi nar a ñëw nar fee am lu mu fi xewal. Loolu nag bu ñu xoolee ci lislaam rek, ñun ñëpp war nañoo nangu ni képp ku dib jullit, képp ku dib taalibe Sëriñ Tuubaa, war ngaa xam ni lii am fola ay caaxaan la. Ndax gisal su lislaam fenn ci bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam a génnee àdduna, ku ne xam na ni doomam a ngi fi muy Fatimatu bint Rasul, kenn xalaatul woon jiital ko wala teg ko mu jiite jullit yi. Kii nga xamante bi moo njëkk a doon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy Ababacar Sadiq. Bu doon ak mbokk sax la ñuy wax, dañ naan ku sori Yonent bi la ci mbokk, wala sax xanaa bokk nekk ay jullit leen boole, te terewul moom moo jiite jullit yi. Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul bi mu fi jógee, taawam bi nga xam ne moom la njëkk a am ci kaw suuf muy soxna Faati Ja Mbàkke mi ngi fi. Booba ñi nga xamante bi Cheikh Modou Moustapha mi nga xamante bi moo fi njëkk a wuutu Serigne Touba, soxna Faati mage na ko at yu baree bari, moo ne taxul ñu ni nañ jiital soxna Faati. Ñoom ñëpp dañoo topp ci gannaaw Cheikh Modou Moustapha Mbacké mi nga xam ni moom mooy góor ñu jiital ko. Kon li alxuraan wax ni arijaalu xawamu nisa, loolu mooy dëgg. Kon tey bu ñu demee ba yoonu murit, benn jigéen joo xam ne dafa ñëw bëgg a am taxawaay boo xam ni kenn mësu koo gis ci lislaam, jiite ay góor, benn doo sàmmanteeg li lislaam wax, ndax lislaam dafa xam ni jigéen léppam awra la ba mu des xar kanamam ak ay tënkam wala tànkam ba ci dojor yi. Benn da ngay sol loo xam ne yére yarax la, da ngay jokk sa karaw, wëlbatiku waat xeesal saw yaram ni da ngay wootee lislaam. Kon kooku kuy fawee sax diine la, waxuma sax yoonu murit, waaye diine lislaam jëpp lay caaxaane. Kooku diine ñëpp war a jóg taxaw wax ci moom. Nga xamante bi dafay nekk jëmm joo xamante bi dafa mel dafay ñaawal lislaam. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na yàlla rëbb na képp ku jokk karaw, yàlla rëbb na bépp jigéen joo xay day def bopp neen, yàlla rëbb na jëpp jigéen juy soppi deram, mooy kuy xeesal. Te loolu lépp boo xoolee gis ko ci jëmmam ci. Kooku nan lañ ko mën a joxe cër ci biir lislaam, rawatina ak yoonu murit? Wëlbatikuwaat di doon koo xam ni dafay jox loxo ay góor, ay góor di ko jox loxo, di ko sax su jootal. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bépp loxo boo xam ne day nuyu jigéen joo xam ne ni xaraamul mu takk ko, nee na bu ko tubul ba dee sawara la jëm. Te boobee loxo sax nee nañ bu dee bàkkaar bi yàlla jéggalu ko, buy dugg àjjana dañuy dagg loxo ba, waaye du ko duggaale. Te loolu pexe yooyu mépp ak melawoo wépp moom ñu gis ko ci moom, loo xay dëppoowul ak lislaam, dëppoowul ak shariatul islam. Te Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul woote bépp ni lil Mustafa nawaytu maa yujaddiduhu sunnatu xara wa inni ahmadu. Serigne Touba ñëw ngir yeesal sunna yenente bi sallallahu taala wa sallam, muy yoonu jaayante, muy yoon woo nga xamante bi fi yenente bi sallallahu alayhi wa sallam tegoon tànkam, foofee la Serigne Touba teg tànkam. Serigne Touba fi mu tegoon tànkam foofa la ko njabootam, foofa la njabootam gépp teg fa tànkam. Léegi kon nan la nit ñëwee bëgg a saboote liggéey Serigne Touba, ñun murit ñu toog di ko seetaan? Nan la nit ñëwee bëgg a saboote li Serigne Touba di yeesal muy sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, murit yi toog di ko seetaan? Loolu ku ko def dafa mel ni kon sag murit des na. La Serigne Touba waxoon maam Thierno ni ko li taal ba mu takk mën a, waaye lay xam ba muy jëf-jëfi nag yéen murit yéena. Kon yoonu Serigne Touba wi li koy aar ak li koy défendre ñun murit ñoo ko war a def. Kon warunoon nangu kenn koo xëy da ngay doxee doxin woo xëy bokkul ak njàngaleem Serigne Touba. Warunoon nangu kenn koo xëy da ngay doxee doxin woo xëy bokkul ak li Serigne Touba santaane. Serigne Touba li mu santaane diina ju leer nañ, ju set wecc la woote, joo xëy amul caaxaan, joo xëy amul def loo wëtta def, joo xam ne jigéen da ngay am kilifa, topp sa gannaaw say kilifa, déggal leen. Tey yoon wi dafa am kilifa, Cheikh Mouhamadoul Mountakha mooy kilifa gi, jiite murit yëpp, jullit yëpp di doon royukaay ci moom. Nga xay li muy def ci lislaam benn nit boo ko ci def amul. Jëmm joo xam ne da ngaa ñëw ni sëñ Muntaxa li nga wax defuma ko, sama yoonu bopp laay jaar, te yoonu bopp wi defoo ko ngir sëñ Tuuba, da ngay woo nit ñi ci sa bopp képp ak ay caaxaan, jëme leen ci yoon woo nga xamante bi maanaam yàlla bëgg ko. Léegi nag bu dee dafa bëgg a jaar ci yoon woowu, na bàyyi xasida sëñ Tuuba yi.
Seytaan rajim, la hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax, di ñaanal sëriñ bi ak njabootam gi ak jëwrinam yi mu àndal liggéey bépp, di ñaan lépp lu ñu yéene liggéeyal sëriñ bi yàlla nañ ci jëf ba jëf ci lu kawe ak njort. Noo ngi ziar mboolem ñi nga xamante ni ñu ngi ñuy bàyyi xel diggante démb ak tey. Ku ne xam na ni démb defoon nañ ab vidéo bu yaatu bu tasaaroo ci àdduna sépp ngir wax liy bëgg a xew fii ci Thiès.
Te soxna Aïda Diallo bëgg fee ñëw, bëgg ko fee indi. Loolu yi moo waraloon suñu vidéo bi dem, moo waralaat it suñu vidéo bi tey, ndax boobaak tey murit di noppaluwunu ak jóg di dox li nga xamante ni moo fi jëlee li mu fi bëgg a indi. Te it ba tey fii ñuy waxee yow, fu ñu fi war a jaar rek jaar nañ fa, ngir bis bi moom bañ a am fii ci Thiès, ndax lim mën a jur bari na. Ñi bootu ci suñu ginnaaw nu xam leen ci ay dayira ak njabootu dëkk bi, kenn xamul nu mu toll, ak ñi ñuy interpellé bëgg ànd ak ñun ci biir liy bëgg a xew. Fu ne ñu ngi fay jot ay coup de fil ngir naqarlu gi naqarlu li nar a am. Kon nag looloo tax ñu dellusiwaat ànd ak jëwrin yi ngir loola ñu gën koo leeral ci xam-xam bu wér ni li ñuy bëgg a def fii lañ ko teg, fi ñu war a jaar lépp jaar nañ fa. Wasalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakatu.
Ñoo ngi leen di siyaar bu baax, wax jërëjëfati borom Touba, jërëjëfati borom Touba, jaarama maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiin. Tey nag li ñu andi ci jotaay bi mooy li nga xamante ni mooy soxna Aïda lii mu bëgg andi Thiès, moom la ñu nanguwul tey, moom la ñu nanguwul ëllëg. Ba tax na lépp loo xamante ni laaj na ko ci lii ba tax du fi am, ñun taxaw nañ ci lool. Luñ ci war a dox dox nañ ci, luñ ci war a wax wax nañ ci. Ba noppi am na loo xamante ni duñ ko mënta nangu fii ci Thiès gii, ndax ginnaaw ñun dañoo ami kilifa, te suñuy kilifa lépp loo xam ne luñ ci war a dox yëg nañ ko. Moo tax nag ñu dellusiwaat fii ngir leeral leen li ngeen xamante ni moom lañ bëgg a dox ci diggante bi nga xamante ni moom la fi soxna si dara andi fii ci Thiès. Mooy duñ ko nangu bis bi muy def fii. Ba ci noppi mooy ñun it lii nga xamante ni moom jaral na ko, ñun jaral nañu lu ko ëpp. Ba tax na depuis boobu ba tey fu ñu war a dem dem nañ fa, ñu ci war a wax li waxal nañ ci. Ba moom it li mu ñu bëgg a andi Thiès gii duñ ko nangu, ndax dañu mës a gis ci yoon benn jigéen fu mu mën a jiitee ay góor ba noppi yow ngay mbubboog yoonu murit. Ñun loolu dañ ko mënta nangu. Lay Serigne Touba di bañ ca Touba gee, ñun waa Thiès it moom la ñuy bañ ci Thiès gii.
Murit ci Thiès yi ñoo ñëwaat foofu fii di wax ak yéen. Mooy li ñu waxoon démb, soxna Aïda Diallo mii nga xam ne moo fi bëgg a ñëw, ki nga xam ne sëñ Muntaxa da koo sànni ca mbalit ma sën ba, mu bëgg a ñëw fii ci Thiès andil nu musibaam fii. Kilifa yi yilif dëkk bi na leen wér ni loolu du fi amee tey, du fi amee ëllëg. Lu mu leen jaral na ñoom pour mu am ko am fi, ñun lu ko ëpp jaral ñu mu am fi. Loolu daal mooy sunuy kàddu. Na leen leer ni su Aïda Diallo moomu ñu sëñ bi sànni ca mbalit ma, Thiès gii du ko fi lànge, du ko fi lànge. Ñoo lànk, ñoo bañ, te jaral nañ lu ne nag. Def na nag li ñu war a def, suñu yoon nekku ci leneen. Leneen sëñ bi jaral nañ lu ne, comme que ñoom seytaane yi la jaral, jaral seen bakkan, jaral na suñu bakkan. Ku làqu nag ci ay roq di saaga, yaa xam. Ñun ay Baay Faal la, ñoo ngi ciy dëkk, dëkk ci dëkk bi. Ku nu ñemee na dajeeg ñun, ku dajeeg ñun di nga xam ne Baay Faal du moroomu ay caaxaankat yu ànd ak jigéen ñu tekkiwul dara.
Ñu ngi nuyu mbokki jullit yëpp, waaye rawatina mbokki taalibe yëpp, di yëkkati sunu kàddu ci ni ko mbokki taalibe yëpp yëkkatee, ndax ñun danoo amul lu dul Serigne Touba, danoo yaakaarul ku dul Serigne Touba, te sunu njëriñu àdduna ak alaaxira dafa nekk ci loxoy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Borom Touba jëf-jëf ju rëy joo xamante ni lépp lu nu am tey jëfi Serigne Touba jooju ci guddi yi ak ci bëccëg yi moo ñu may jàmm jooju tey jii, moo ñu may tawféex yi. Kon liggéey bu dëggu boobu, bu sell boobu, bu wóor boobu, bu wér boobu, waruñoo nangu wala ñuy seetaan kenn koo xamante ni di nga ko xajamal wala nga koy takkal wala nga koy tilimal ñu koy seetaan. Ndax ñi fi nekkal si Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, ndax mbir mii di mbiru soxna Aïda Diallo jiitu woon na ci Serigne Sidi Muxtaar, mu wax ci wax joo xamante ni siiw na, ñëpp dégg ko, ba la ca xewoon xew ca, ñu wàññeeku Cheikh Mouhamadul Muntaxa génnaat waxaat ci nim ci waxe, ba léegi moom mu dëgër ci li mu dëgër, teg tànkam fi mu teg tànkam, daal ni du fa jóge. Ñun nag amuñu ku dul Serigne Touba, yaakaaruñ ku dul Serigne Touba. Ci fi nekkal Serigne Touba nag lépp lu di bëggam mooy sunu bëgg. Te fii Thiès moom lañ am, fi lañ juddoo, fi lañ yaroo, fi la ñuy liggéeyale Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Lépp lu ñu gis ni xalifab Serigne Touba bëgg ko, bëgguñu mu am ci dëkk bii. La sëñ Bay Jaxate waxoon nag, lu Bamba deful woon ginnaaw bi waa ju ko def booy wootu doo ñu fa gis, ñun foofa lañ féete.
Taalibe yi ak mbokki jullit yëpp ak mbokki réew mi ñoo ko déggandoo. Mboolem ku fi jël kàddu nag kilifa la, ndax fii ñu fi toog ñëpp ay jëwriñu mbooloo lañu, ay fédération ak i daayira ak i nit ñoo xam ne seen dund gépp dañ koo jeexal Sëñ Tuubaa ba ak si fii, di muñ lépp luñ am ak buñ ko ñàkkee doyloo Sëñ Tuubaa. Ñëpp nag xam nañ ni bañ jugee rek lañ def lañ war a def, mooy dem ci kilifay dëkk bi. Kilifay dëkk bi nag, préfet dem nañ fa moom, demoon tam police, ba tey jii amoon nañ jotaay ak commissaire. Mboolem kilifa yi ci dëkk bi daal Suñu tànk fas nañu yéene séq ko dem ci ñëpp, wax ak ñëpp ba ñëpp dégg ñu, ndax buñ sañoon lépp day am ci niñ ko bëggee, waaye ci kaw jàmm, ndax ñun ay murit lañu. Te ndaw si itam buñ sañoon sax suñu borom wàññi ko mu tuub dellu ginnaaw ba ñëw ci li nga xam ni mooy ak dëgg, te mooy topp ci ginnaaw Cheikh Mountakha di wéyee ndigal. Waaye bu loolu mënta am ba mu fas yéene wéy ci lii mu nekk itam, ni fas ñu yéene mukk dellu ginnaaw ci mu bàyyi fi yoon wi. Léegi nag ñun ay murit lañu, waxoon nañ ni ñun moomuñu dëkk bi, moomuñu nit ñi, loolu leeral nañ ba mu leer. Waaye Sëñ Touba lañu wax ni moom yoonu murit. Bu fi bàyyi woon Sëñ Touba ñu bàyyi léppam, waaye nag ba tey sëriñ bi lay wax ak di ci woote. Loolu nag li fekk mu di ko wax ak a woote, fu mu mën a nekk moo tooñ. Léegi nag murit yi kenn ku nekk dégg na taxawaay bi démb ba léegi, wala bëkki démb ba léegi, wala ba ñu ko déggee ba tey, ñi ngi dox ak a wax ak a daje. Incha Allahu nag suba ci alxamis ji am na lu ñu doon waajal ci beneen jotaay bu gën a yaatu, waaye bu ñu xëyee jàmm dañoo fas yéene waat dellu ca préfet déglu ko, ndax am na lu ñu fa doon waxtaane te àggagul. Waaye dañoo fas yéene kilifa yi taxawaay bi ci war ñu def ko, ndax ñëw ci dëkkub jàmbur di fa indi loo xam ni yëfi jàmbur la, da ko fa bëgg a doxal te waa dëkk ba ànduñ ci, te dëkkul tegul ci ndigal. Loolu la war mooy kilifa yi ne ko toogal, ndax moom day tooñ. Loolu mooy ak dëgg, nañu waxante dëgg, day tooñ, ndax Sëñ Touba lay wax te Sëñ Touba moom topp ko awul ci ndigal li. Cheikh Mouhamadou Mountakha moo fi nekkal borom Touba te toppul ci ay ndigalam. Kon daa waroon ba mu ko wanee ginnaaw bàyyi ko mu bàyyi lépp Sëñ Touba. Kon bu dikkee fii Thiès di fi wax Sëñ Touba ak màggal ak yu Sëñ Saaliw, kon moo tooñ. Léegi nag ñun buñ sañoon wallaahi lépp day am ci jàmm mañ fi am. Waaye nag bu fekkee ñëpp dañoo seetaan bàyyi ko nii di ko bay bayal baa ñu koy jàppal tànk ba mu dikk fii di forcer ni dafay def lu jaaduwul ci yoonu murit, wallaahi barkeb Sëñ Tuubaa duñu ko bàyyi noonu, duñu ko bàyyi noonu. Te ñun nag ragaluñu, te li ñuy wax dañ koy wax mu leer, maanaam du caagi nag dañuy xaw a wax a ba yox yoxe wuñu. Ñun dañoo dee ba noppi, ñun dañoo dee ci Sëñ Tuubaa, dem ca kaso ba ak bamel ba képp a yem ci ñun. Sëñ Tuubaa mi nu jaayanteel li mu daj diggam ak boromam gis nañ ko, xam ko, dafa jugoon day joxe boppam. Lahu dëhra niyaati wa ilmi wa xidmati wa ruuxi wa jusmaani wa kulli bila sukkuli ak gun foofu noonu. Te Sëñ Tuubaa moom mooy sunu kilifa, moom la ñu bëgg, moom la ñu gëm. Kon soxna si bu bàyyiwul ñamu àndal ba da ngeen a ñeme am fit ne du ngeen dellu ginnaaw ci li ngeen nekk, da ngeen wéy di tooñ, da ngeen xam ne ñun ñii Sëñ Tuubaa la ñu yaakaar te duñ leen bàyyi mukk ci li ngeen nekk. Kilifa yépp nag noo ngi leen di woo ci lii, ndax ñun dañoo jiite ay mbooloo te ñu gëm Sëñ Tuubaa lañu. Sëñ Tuubaa jaral leen lu nekk, te buñ sañoon nag fitna du am joo xam ni ñëpp a cay xaj. Te lii buñ ci taxawul wax ci fitna dana am, ndax duñ ko bàyyi, du fi am te du fi am, ndax dafay wërta am. Sëñ Tuubaa ji muy bëgg a woote fii duñ ko nangu. Ab jigéen du nekk sëriñ, du nekk sëriñ, te Sëñ Tuubaa jàngalewul loolu. Li mu liggéey ak li mu ci daj lépp moom du ko yàq. Ña sañ maam toppoon Sëñ Tuubaa ba mu gërëm leen sax ñi mu wuñoo def lii, rawat na moom mi nga xam xamuñu menn maam mu defal Sëñ Tuubaa dara, rawat na muy jigéen sàmmantewul ak daray diine, ay nit di ko jay di ko xëpp alal muy bang bang lu alal nag ñun jënduñu. Yoonu murit kenn mënu koo jaay alal. Barki démboo njaay kenn nit képp joxe na 1 milliard te fokk suñu bët. Alal boo tax a gën tubaab yi gën ñu, alal yóbbuwuñu fenn ñun. Sëñ Tuubaa li mu def ak njubam gi ak dëggoom gi am gi mu am Yàlla, looloo nu ñor, moo nu saf. Kon lu waay am te loolu soxla wuñu ko, nun nag pare nañu. Léegi nag yéen murit yi nga xam ne ñoo bokk pas-pas lay wax, te ngeen dégg liggéey bi, waaj leen ba jekk. Suba ak jàmm la alxamis, bu ñu xëyee ba àgg ci kilifa yi ba matal suñuy waxtaan te dellu ginnaaw amu ci, daañu leen woo yéen ñëpp ngeen maase jóg. Li ñu war def xam nañ ko, daañu ko def. Loolu mooy moom laa wax sa ñoo bokk pas-pas. Képp koo xam ñoo bokk pas-pas ci lii tamit lu war na nga waaj ba taxaw temm te xam ni Sëñ Tuubaa bu ko liggéey la liggéey ko bu jotee, xameetuñu dund, xameetuñu dee, xamewuñu xiif ak mar. Sëñ Tuubaa la ñu gëm di ko liggéeyal. Kon loolu maa ngi koy wax mbokki taalibe yépp, nañ ko waajal. Di sant nag ñi nga xam ni tey bi ñu xëyee dem nañ ci ñoom, ndax am na ñoo xam ni waxoon nañ leen bokkuñu ci yoon wi, ak ñoo xam ne bokk nañ ci yoon wi, waaye bi ñu xëyee dañoo def yëfi taalibe dem ci ñoom kenn par kenn. Kuñ dem këram wax ak moom ci njëkk ak teraanga, xam nga ko noonu li nga def jaaduwul woon te waroo koo def, ñëpp dellu ci ginnaaw. Kon ñu ngi leen di sant. Ñi gisagul nag daañ dem ci seen kër, kuñ ci dem ci yow jàmm la ñuy jëkk a wax ak yow. Boo déggee jàmm jooju alhamdulilah, boo ko déggul nag leen looy jaay noonu ko ëpple, leen loo bëggit nu fekk la ci. Waaye ñi nga xam ne biñ wax ak ñoom bàyyi nañu lépp ànd ak ñun, xam ni kat ñoo tooñ ñoo juum, ñu ngi leen di sant di leen gërëm, xam ne suñu mbir ci yoon lañ koy teg, duñu juum ba tax ñu def ñu warul def baa ñu wax ko. Waaye nag bu loolu lépp jàllee te saafara amul, fit ak fulla ak jom ak ngor kenn duñu ko ëpp ci Sëñ Tuubaa. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.